Ca Chine la ñu jëm ba tey. Madiambal Diagne mel na ni moom it kuy doyadal dem ba fa Ousmane demee ba wax ni sax naka la premier ministre di jógee di dem di dajeek ay gouverneur ak ay yu kenn xamul. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Dëgg dëgg ni ma gis ni franchement du darajay Sénégal. Un premier ministre qui arrive en Chine depuis le samedi, dimanche, lundi, mardi, mënut a gis ministre sax, ay gouverneur de province ak ay hommes d'affaires, ay ambassadeurs, un forum économique entre l'ambassadeur de la Chine à Dakar ak l'APIX. Une visite d'un premier ministre du Sénégal ou d'une autorité du Sénégal, quelle qu'elle soit, même pour le premier ministre, était mieux organisée. Man dem naa Chine ànd ak Karim Wade 2010. C'était bien programmé, bien calé diplomatiquement. 2015, man maa ngi fàttaliku yow mi ànd nañu Chine ak le président Macky Sall, defuñu fa ñetti fan. Visite d'État. On a été reçu palais présidentiel avec tout l'apparat, avec le président Xi Jinping, une visite très haut niveau. Lijjanti la ñuy lijjanti ci fulla ak fayda ñibbisi. Qu'un premier ministre fasse une semaine en Chine pour visiter des sous, honnêtement, je trouve que on a visité ay Alibaba ak ay rencontres avec des marchands de Guangzhou. Guangzhou nga xëy ni commerçant yi kuy dem foofu ngay jënd ji mooy ñu nekk centenaire. Jarul déplacement premier ministre. Un premier ministre, quand il se déplace, il va pour l'essentiel. Da ko yóbbuwoon la dafa waxoon ni que dafa dem pour le forum de Davos. C'est une bonne chose de participer à des rencontres internationales comme ça, mais loolu démb la commencé, mercredi. Kon lu mu fa doon def depuis samedi, gisuma fa la mu fa doon def depuis samedi lu amal Sénégal njëriñ. Moo tax d'ailleurs boo gisee seen communication sax, dañ naan le premier ministre a rencontré d'autres autorités chinoises, mais duñ leen di diw la rencontré foofu, parce que amuñ ku ñu fa rencontré. Photo yi gis nga ko, gis nga image. Moo tax ma ni tukki baax na trop, mais da nga koy waajal et puis xam li ngay wuti, am objectif ci voyage boobu. Premier ministre buy voyagé ti na ko seetaan, parce que ce voyage là aussi a coûté trop cher à l'État du Sénégal. Le Falcon 8X loué par Sam Aviation pour un aller simple sur Pékin te coûte 200 000 dollars. 200 000 dollars, c'est autour de 130 millions de francs CFA. Avion ba heure bi may wax yow nii, heure bi ñu wax ni mi ngi Chine toog. Bu dee nag loué wuñ ko, dañ na ko abal, moo gën a garaaw. Sam Aviation kan moo ko? Un homme d'affaires sénégalais qui travaille dans ce pays là bu amee, bu abalee état avion.
Am na intérêt.
Ah oui, normalement. Lu mel noonu aussi dafa war a jar a leeral, parce que bu dee ñoom dañu prôné woon transparence ak jubal, bu ñu bàyyi tuuma yu mel noonu. Premier bi dafa war a ne dama loué avion, assumé.
Mu leer.
Mu leer, nangam la ñu que suñu xaalis la, du xaalisam. Bu dee dañ ko abal, grave na, parce que kon loolu day indi conflit d'intérêt sax, c'est gravissime.
Ça dépend de ki ko abal.
Non, ku ko mën di abal di liggéey ak état, parce que tey, pour dire les choses, bëgguma tudd ay tur, mais Sam Aviation kan moo ko moom? Layus. Layus amu fi problème mu renouvellement ciment du Sahel, amu fi ay problème fiscalité temps yi ci ginnaaw ak ay problème de douane. Kon kooku bu la abalee avion en tant que premier ministre.
Mi ngi noonu Madiambal Diagne, muy journaliste bi àndoon ak nguur ak Macky Sall gi ba nit ñi këpp ànd ni këpp ci suuf, moo yëkkati kàddu yooyu Ousmane. Moom Baye Assane, xam naa nag Alaaji mu dinañu wan photo Ousmane Sonko premier ministre bu Chine daal ànd gu ñu ànd, buy wane ni daal luy weddi ak luy wax ni Madiambal waxul dëgg ci kàddoom yi. Ndax moom jàpp na ni gis nga photo bii ngay gis nii, Ousmane Sonko ne ca premier ministre bu Chine ma nga ci. Alaaji mu dina la ko jumal. Kon lu tax ak lu mu waral Madiambal génn di maanaam dal suufeel ak tuutal dem ak Ousmane gii ba mën a wax lu dëgg ci penc mi ngir rek xëy na ñàkk ànd ci dem gi.
Madiambal Diagne du ab journaliste la.
Waaw.
Maïmouna Ndour du ab journaliste la.
Waaw.
Nañ kaay ma dimbali leen ñoom ñaar ñëpp.
Madiambal ak Maïmouna. Waaw, mais waxal Madiambal rek te génn ci Maïmouna.
Maïmouna ko dalal de, war naa gis.
Waaw, mais yoonam néew ci day
Non, man bu ma la dalaloon tey jii, boo waxee dara dama naan la déet, nangam leeralal.
Ah, comme ni mu nee ko dem nañ Chine 2015.
Maa ngi yow ak Macky Sall.
Mu ni ko nag visite d'état la woon.
Voilà.
Boobu ma nga doon leeral.
Visite d'état la woon.
Waaw.
Léegi visite d'état ak visite bi, est-ce que benn la?
Du benn.
Léegi moom dem nañ ba jaawale ni Ousmane Sonko doonut président du Sénégal, visite président de comme ça président Diomaye. Xam nga président Diomaye bi mu demee Siin, ñu fan la demoon?
Président bi.
Si président bi. Ànd ak gouvernement ba.
Waaw.
Du looloo ko yëkkati woon?
Waaw.
Kii lan moo ko yëkkati?
Ci from.
Ah.
From.
Forum ba lan, pour lan la?
Dajale ay investisseurs ak yu bare bare.
Waaw. Du Si loola la nekk. Ndax dem di ay ànd ak ay président ak ànd ak ay premier ministre, ndax looloo ko yëkkati? Loolu yëkkati wu ko. Ba muy ànd ak président Macky Sall ak Maïmouna Ndour, ñoom ñu ànd ak.
Waaye Modou nag vraiment tàccu
Waaw, bi président mi ngi nii maanaam.
Tàccul Assane waaye vraiment.
Voilà.
Maanaam bi président bi mu demee.
Waaw.
Lii ko taxoon a jóg.
Lii ko taxoon.
Kii ko taxoon a jóg.
Gis na, waaw.
Waaw.
Mais kii bi mu demee, ña ko taxoon a jóg ñooña ma ngay gisee ak ñoom, ma ngay waxtaan ak ñoom, ma ngay signé ak ñoom.
Waaw.
Mais bu fekkoon ni premier ministre bee ko tax a jóg wala président bee ko tax a jóg, day def directement président ba ñu teertu ko foofu, wàcce ko foofa. Mais kii liggéeyee ko yëkkati. Nan lay def ba am réewam jiitu si réewu Afrique yi wala mu bokk ci? Kon naka nga ko mën a jëlee di ko booleeg boo xamante ni bokkuñu? Nan gis na ay Kii président ba.
Mais gouverneur yi muy tudd sax, gouverneur yi dañoo am pouvoir yu Chine yi dañoo am pouvoir.
Am, mais même mënoon naa dem ba ñëw te du gis premier ministre bi, du gis président ba, ñun loolu yëkkati Moom li ko tax a jóg, laataa muy jóg xam na li ko tax a jóg.
Yëkkati waa suñu yoon.
Ba mu demee xam na si lan la demee. La muy lijjanti xam na ko ca ma nga ca. Mais gisee ak ay président ak ay kii, loolu yëkkati bu ko yëkkati woon mën naa ne. Mais lii lépp li ko may rek mooy joxoñu Cheikh Omar bi muy comme ça li mu leen wax ni leen.
Cheikh Omar faaw nga xëccaat ko daal.
Non, Cheikh Omar, xam nga Cheikh Omar dama li mu wax noonu ni lii ndajem tappale la.
Waaw.
Xam nga kii ndaje mi ndax ndaje moom ndajem liggéey la, maam li mu waxee ndajem tappale, après moom si la ñëw noonu daal di solo si mbedd moom. Te xam na ni comme li jig Cheikh Omar foofu jigu ko fa. Ndax moom dafa wax ni journaliste la, gëstu na, xam na, yàgg naa dem si yéen, yàgg naa dem si ay programme. Xam nga kon mënuñu ko yemale ak Cheikh Omar. Ndax Cheikh Omar mën naa wax noonu, mais moom si boppam dañ ko war a wax ni ko yow da ngaa waroon a am xam-xam si mbir mi, leeral ko, te ndekete amoo si xam-xam, xamoo si dara, wala da ngaa soxor.
Te puis mu ngi wax ci biir sax di tuutal Alibaba, nee na dem di visite ay Alibaba. Ay na te Alibaba ay milliards fay génne, ay milliards lay génne.
Non, xam nga ko deme ne Alibaba ba leer Cheikh Omar wax na si ak sun poste bii.
Waaw, kon baadu kon moom.
Si waxi Cheikh Omar yi la topp rek laaxatu si.
Ah oui.
Waaw, daa dem ba xam doon ab journaliste, dem ba xamatoo nga dem si Cheikh Omar laaxatu si moom. Loolu jaaduwut. Nañ ñi wax li xew, ñun ay donga lañ, waaye ñu ngi si réew mi, ñi ngi xool réew mi, ñi ngi suivre réew mi. Ku fi génne di xoggali ko takki kos ak bëgg ñoo nelawal, dañuy taxaw lànk ni la munta ne. Nekk leen ci dëgg ak njub. Wisit bii li ko tax a jóg Ousmane Sonko ma nga ca wàccagu ko. Mën naa dem ba ñëw du gisee ak président ba, du gisee ak premier ministre, amuñu si problème ndax ñooñu yëkkati wuñ ko. Ñi ko yëkkati mi nga gisee ak ñoom, lam war a wax ak ñoom ña ngi koy wax ak ñoom, la ñu war a signé ña ngi koy signé.
Maanaam am na programme.
Waaw, programme ko yëkkati woon, si programme la ne. Bu fekkee dafa bëgg ko gisante premier ministre kii, loolu jàll na, président Bassirou def na ko. Wisit boobu.
Mais ba mu ànd ak Karim ñu dem ñu gisante nañoo kilifa yi.
Karim booba wisitu lan la woon, lan moo ko taxoon a jóg? Booba Karim it boobaat Karim it ministre lan la woon?
Na visite d'état la woon, may mun a nee na ko visite d'état.
Non, bu Macky Sall bi mooy visite d'état.
Na bu Karim bi. Mu ne ànd naa Karim dem.
Non, ànd naa ak Macky.
Ah waaw, ànd naa Karim, ànd naa ak Macky.
Waaw, bi mu àndee ak Macky Sall ak kii boobu la doon visite d'état. Léegi Karim moom ba mu fay dem lan moo ko yëkkati woon ak ban ministre la woon ak lan la doon dox? Ah, Assane dem na Touba. Ñu ne bi mu demee Touba kat yóbbu nañ ko Sëñ Mountakha, siyaare nañ ko, yóbbu nañ ko xalif général de Baye Fall, siyaare nañ ko. Son bu dem na Touba, ñu ne son bu de bi mu demee tase naag mus maire Abdou Lahad Ka, tase naag waa Touba ca kanam, tase naag waa Isbu ya, ñibbisi na.
Ah, wax nga dëgg de.
Loolu la yëkkati.
Kenn ku nekk sa programme.
Waaw. Loolu la yëkkati.
Yow xalifa bi nga soxla.
Waaw.
Man dama am programme mu mairie.
Waaw.
Waaw.
Nañ bàyyi seen caaxaan yi joxe hélas.
Macha Allah. Modou tàcc ko.
Waaw.
Du yomb de.
Tàcc baa ko sori.
Tàcc bi moom tey.
Modou tàcc bi soriwul soriwul ko. Modou di ndaanaan alaaj baal Modou. Noo gisee daal lu rafet ak ndam ak lu sagoo gi Afrique di sagoo? Ma jàmbal mel ni kuy doyadal yëfi di ko minimiser daal, noonu la waxee, ndax suufeel na yu bare bari ci wax ji.
Non, moom mooy suufe rek. Xam nga lu suufe wut moom, boo ko jéemee suufeel rek yaa ne ci suufam. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li leer. Xam nga Alibaba bi muy wax, sunu état africain yi sont boo dajale woon pays Afrique yu bari la ñu yor ci nga xamante moom la ñuy fonctionner, Alibaba du seen morom. Boo leen Waaw, c'est que moo lay wan ne la prince dañoo xamut ba noppi di wax.
Maanaam moo leen ëpp budget daal.
Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy seen jafe-jafe. Sunu pays Afrique yi nga xamante ni bi daanaka yoruñu lu bari. Yow nga ñëw gis Alibaba.
Di ko doyadal.
Nga koy doy dal booy wane ne xamoo li xew. Moo tax am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu li xew.
Naan ay gouverneur ay
Oui, pare saa yi gis nga, xam nga ñii mooy ñoom ma jëmal ñooy nekk fii di wax daan booy yi ci TikTok yi, booy ci te xamuñu booy ci TikTok yi, booy ci kii, booy yi ñoom liñ yor booy yee leen ëpp li yor. Parce que ñoom dañuy xëy def bind journal boo xam ne tiire ko. Bu mu doon ñoom ñii ñëpp kenn tiire wu ci ay 500 exemplaires la ñuy tourné de. La ñuy tiire de. Ak i 1000 ñoom ñii.
1000.
Waaw, est-ce que ñu ngi tiire wóor na Yàlla ba yegguñu fa sax.
1000 1000 kii ñu 1000 dañ ko mën a
Son yi ba noppi xeeb benn booy boo xamante Voilà, xeeb kuy am 1 million de vues léegi nga xeeb ko.
booy dañu am 1 million de vues. Booy dem 1 million de vues.
Ñoom ñi ñëpp, ñoom ba jambal ñi ñëpp tey seeni wax sax li koy jàllale xam nga mooy lan?
Booy
Mooy booy yi ñun ñii nekk ci YouTube yeeg buñ noppi woon léegi tey ñoom seen wax kenn dootu ko dégg.
ñun buñ noppoon ci ñoom Waaw, dëgg la, dëgg la.
Comprendre la.
Moo tax gis nga bi muy jàll sax ñu ngi carton rouge, carton rouge yu dul jeex. Parce que maanaam public yi ñu am bugguñu di déglu ñoom.
Jambal bi muy jàll carton rouge yaa ngi.
C'est que il faut tamit ñuy teg seeni wax di leen jubbanti, parce que gis nga jubbanti bi leen Assane jubbanti, jubbanti bu extraordinaire la.
Dañuy nelawal.
Waaw, des fois nga dégg jaruñoo teg.
Parce que Voilà.
Kay dañuy
jar nañoo teg, parce que dégg nga ni leen Assane indilee yëf yi ba yóbbul leen ko Touba, wax leen ne kii dem gisanteeg xalifa gaag yooyu, parce que loolooy kii dem gisanteeg ñële parce que lii la soxla.
Kii dem Touba ci kanam la soxla.
Léegi nag nga bëgg a wax ne nga bëgg a comparer ay voyage, te dafa war a xam ni xam nga ñoom Madiambal bu ñu muusoon, xam nga lan la ñuy wax, bu doon dañu jub ngir liggéey, maanaam bu doon jóguñu ngir manipuler. Voyage président Diomaye moo indi bu Ousmane Sonko.
Waaw.
Parce que président Diomaye bi mu demee visité na ay bërëb, wax na ak ay nit, relation démarré na fa. Premier ministre mooy kiy doxal politique bi, moom it ñu invité ko mu daadee dem, mais ci voyage bii moo indi bii. Ba tey continuité la ci li nga xamante ni bii mooy politique bi nga xamante ni bii moom la nguur gi teg. Donc mais le fait que waxuñu ko léegi nag, lan mooy sabab bi? Lii lañ bëgg nag léegi. Au lieu ñu waxtaanee ñun njariñu tukki bi, mais dañ ñu bëgg a orienté. Ñu naan bu Karim Wade ba bu kii ba booy dem téléchargé daan noonu Karim Wade bi mu demee, ñu nekk ci débat boobu naan au lieu que ñu nekk Suñu yoon ne woon jur dara.
Mais demu Karim gi lu mu jur sax. lañu ko non, dañoo waroon wax lu mu jur.
Dara dara la jurul.
Waaw, loolu kay la ñu war a wax. Xam nga Karim demoon na rek naan lii la jur.
Du la wax lu mu jur, daf ñoo bëgg orienté foofu rek, foofu la ñu bëgg bu mag rek. Léegi bu ko defee ñun ñu nekk fi naan non débat kii bi, ñu nekk ci débat yooyu, te fekk ne li ñu war a waxtaanee mooy que ni premier ministre démb waxtaan bi nga xamante ni bi amal na ko, nga xam ni bii waxuma la Sénégal waaye wër na Afrique. Parce que dafa doon wax ci kàddu Afrique ak ni nga xamante ni bi noonu la jaayee Afrique. Comprendre nga?
Oui.
Pour wane ni Afrique mooy dëkk bi nga mooy continent bi nga xamante ni bi tey fa lañ war a tubaab yeeg chinois yeeg ñëpp fa lañ war a daw investir fa, parce que ñoom seen continent yi dafa saturé, dafa fees del. Mais fii wax leen ne leen Afrique fii ak 2050 dañuy nekk plus de ay nangami kii mille milliards ci ay kii ay nangami kii million, xaw ma, je ne sais pas, million xaw ma milliards la wax ci population. Marché lay doon boo xamante ni bi marché bu xamante kenn waru ko négliger. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi ci lañ war a wax.
Oui.
Bu doon ñoom journaliste yu sérieux lañ. Bu doon yoom journaliste yu sérieux, xam nga pay ñoom da ñoom maanaam dañoo bañ Ousmane Sonko ba bàyyi seen métier bi. Maanaam li ñu wax ne moom lañ.
Ñoom.
Waaw, bañ a bañ a bañ Ousmane Sonko ba mujj gi ñoom seen métier mi si boppam sax la ñuy toroxal.
Waaw, est-ce que Ousmane mu leen woon a yóbbaale nag alaaj?
Non, xam nga mi ngi wax ci avion bi seer gi mu seer. Te ñoom Karim Wade ba ñuy dem waxu la li ñu dépensé de.
Déedéet.
Waxu la ñoom kii li ñu dépensé. Xam nga lu tax boobu dañoo bokkoon ca ña ca den ànd. Daan ndax daan nga dégg ñu ciy wax?
Déedéet.
Ah, léegi nag ci lañ ñëw fii commencé.
Ah, comme demuñu daal ñu ni daa cher.
Ah, demuñu moo tax ñu ko ñappoon nañ fi ñoo koy bañ naan Karim Wade jet privé lay jël, ba mu leen commencé yóbbu ñoom ñëpp ci lañ noppi.
Ah waaw.
Daan nañ ko fi Naan Karim Wade jet privé daan nañ ko bind boobu ndeket dañ cee bëgg a dugg.
waaw, jet privé.
Bi leen Karim ne bi Karim compa Abdoulaye Wade bon ñii dugal leen rek yóbbaale leen. Bi ñu leen yóbbaale ñoo woo Karim du nit pop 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 pop, ñoom ñëpp bi ñu ñëwee après loolu lañ doon titre. Comprendre nga? Maanaam fi mu toll ni avion bi dañ koy xool ni bëgg cee dugg. Buñ sañoon ànd ak Ousmane dem, buñ demoon dañ ñaan day la non premier ministre bi kenn du moom. Pop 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 toj na fa.
Ma nga dëgg de.
Xam nga yooyu lañ bëgg, mais loolu wax dëgg fa Yàlla nag jàmbal. C'est il faut ngeen gëm ni jeex na. C'est que nit day gëm Yàlla. Gëm ni jeex na, maanaam def nga lépp pour lii du ñëw. Waaye sunu borom nee na la lii laa bëgg mu yegsi te yegsi na.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Léegi nag boo gëmee Yàlla da ngay noppalu, nga xam ni man de ah nga ne ah man de xeex naa ba sonn, waaye nag mënumaa bëreeg borom bi. Léegi man bon teg naa leen ngay naa toog nag di wax dëgg. Bu ma demee ci plateau yi naay wax dëgg li ma gis. Waaye bëgg a continuer da ngay diaboliser. Wax dëgg fa Yàlla da ngay gën a sonal sa bopp rek. Parce que attention de, bul defee ne lii muy wax ni maanaam buy wax sax da ngay yëg ni xol bee naqari.
Waaw. Maanaam
yii ñuy wax ni wax naa la ne la buñ deful attention xol yi ci plateau yi lay mujj.
seen xol yi
Ëpp naa de.
Waaw, danañ wax ba mu ne put naan bii xol xolub kanam.
Jàmbaloo jàmbal.
Nga ne woon muus bu ko for la.
Muus yi boo nañ ko tere xol yi.
Am na solo.